عن هالك مريد.
الحمد لله الكريم ذي المنن
على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما قني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بالسلام تبعا على
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki Junatun liman nasamahu, ñu ngi leen di ziar. Ginnaaw bu ñu ziaree Cheikh Mamadou Muntaxa, di ñaan mu yàgg fi lool tànd ak wér. Tey ñi ngi fii Touba Darou Minane. Mbokk yi, tey nag ñu ànd ak équipe technique bu Junatu liman nasamahu yi bàyyi ko Louga ñëw ci liggéey bi ngir liggéeyal Cheikhul Khadim. Kan moo leen jiite? Serigne Khadim.
Waaw, dañuy santaat borom Tuubaa bu wér, di ñaanal Sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér wérle, di ko ñaanal Sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall moom mu yàgg fi loolu te ànd ak wér wérle. Ginnaaw bi nga xamante si nag jóge nañ Louga ñëw fii ci liggéey bi, ndax bi mbir mi amee rek la Sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké dajale mbooloo yi mu dajale, mooy Hizbut Tarqiyyah, Touba ca kanam ak commune bi. Xam nga ne ñun daayira bi ñu yor nii Muxaddamatul Xidma dañuy jëflante ak Hizbut Tarqiyyah lu baree bari bari, doon waajal addiya indi ko. Bi ñu jokk ak sëñ Youssou Diop lan ñu dajale addiya ji indi ko, am na solo, waaye yéen seen i jëmm dañ ko soxla ndax ay soldats yi Seexul Xadim ngeen. Loolu la waral ñu takk suñuy jëmm nag, toxal suñuy jëmm ñëw fii. Bi ñu ñëwee rek ñu dalal ñu ci kër sëñ Touba gi ci wàccaw yi ama am solo, ñu ànd liggéey bi nag di ko doxal. Xam ngeen ne bis bu nekk bu ñu xëyee ñeenti mbooloo lañ ko def, loolu ñuy wax groupe bu nekk ñu yóbbu la ci oto. Ñu àndandoo lu toll ci 25 ñoo àndandoo ñëw, waaye saa su semaine bu jot suñu mbokk yi nekk ci yeneen dëkk yi dañuy ñëw, dañuy fekk si di ànd ñu ci liggéey bi. Ñu def ko ñeenti groupe bu ne ñu jox la oto, ñu àndandoo nekk ci liggéey bi. Fu mu toll nii boo wëree Touba gépp foo ci dem da fa fekk mbooloo mi ñu àndandoo ànd ak kenn ko xam ne moom lañ leen jiital ci liggéey bi. Ñun nag saa yu ñu xëyee dañuy jox programme. Programme bi ñu jox mooy tey Daaru Minam gi la ñuy nekk, lépp lu fi kër gu fi am ndox ñu fexe ba dindi ndox mi. Kër gi bi ñuy ñëw fekk nañ ne mu yem ñu ci ndigg daanaka, waaye dañ koy ŋacc ba mu set, fobeer ko ba mu set ba borom mën a ñëw dëkk si. Programme boobu la ñu jox ci Junnatul liman nazamaho. Nag ñun xare lañ ko jàppee, ba tax na comme borom Tuubaa daa wax ne saaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, ñun ne saaba yi defoon rek lañ fas yéene def. Laaj ñu suñuy bakkan, suñu jëmm la ñu laaj ak suñu jëf, moo tax ñu bàyyi suñu lépp lu ñu amoon ñu bàyyi ko ngir ñëw fexe li sëñ bi bëgg mu am, ndax borom Tuubaa lu mu bëgg day am.
كثرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي منك أروم اليوم.
Mbokk yi nag, fi mu nekk ñu ngi fii ci Touba Soura, ñu ngi taxaw nag ak Serigne Samb. Sëñ Amadou, bëggoon nañu xam li ñu gis muy grille bi lan lay def fii.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax waa communication nga xam ne boobaak léegi ñu ngi topp commission bi, kuréel bi, mboolem activité yi muy def ngeen di ko wane au jour le jour, muy lu am solo ndax day baax mbokki taalibe bi ak mbokki jullit yi gis ne ndigal li ñu ko sëñ bi digal ak mboolem waa Touba yëpp ñu ngi ànd di ko jëfee. Lii nag mooy disposition de transfert de matériel, 2 kilomètres de tuyau yi ñu fàggu woon yoo xamante ne bii bu ñu amee cible bu ñu ko yóbbu automatiquement bu jeexee rek dañ koy transfert yóbbu ci benn site pour mu def liggéey, ndax fi mu toll nii matériel bi amul benn matériel bu ne ci bab du fa taxaw. Foo gis matériel rek liggéey moo ko fi bàyyi, waaye saa yu noppee jeex muy guddi muy bëccëg du ñu xaar seconde pour transfert yóbbu ci benn barab, ndax yitte yi dafa maas ci fànn yëpp. Kon loolu mooy jublu tey jii. Puis 550 mètres yoo xamante ne bii moo relié woon diggante Guédé Sëñ Omar Bousso ak jàkkaay Sëñ Abdou Khadre. Bi ñu ko vidé ba mu jeex nag ci la koy transfert bu ko yóbbu ci benn zone boo xamante ne bii am nañ ci yitte. Loolu mooy taxawaay.
Su ma la déggee kon dafay mel ni résultat am na, ndax comme da ngeen fi woon ay jumtukaay ngir saafara ay jafe-jafe, tey ngeen ko fiy jëlee, kon mel na ni fii moom réglé na.
Waaw, bu dee Guédé moom wax dëgg yàlla ñu sant yàlla bu baax a baax a baax, ndax bëri na ci zone yoo xamante ne bii libéré nañ ko. Tey jii boo jëlee penc Sëñ Omar Bousso libéré nañ ko, jàkkaay Sëñ Abdou Khadre libéré nañ ko, boo jëlee Dég Dakar ma ngay wàññeeku, boo jëlee Sorra poste courant ba ma ngay wàññeeku, boo jëlee Sora Sëñ Cheikh Lo Cheikh naa Lo moom it pratiquement jeex na. Actuellement nii Cambérène la ñu mujj actuellement concentré suñu force ak mboolem li nga xamante ni moo wër Guédé yëpp ñu ngi koy indi ci poste courant ba, poste courant bi yóbbu ci réseau bi.
هنا وفي غد من الأقدار ونجني والمسلمين من بلاء والتقي.
Équipe 1 ak équipe 4 Kii jël kàddu ci seen tur mooy Sëriñ Birame Diané. Sëñ Birame, bëggoon nañu xam bi liggéey bi tàmbaleeg léegi fan ak fan ngeen jaar ba egg si fii, ak fii tam ban situation ngeen fekkoon ak actuellement fu ngeen toll ci liggéey bi.
Waaw, bisimilah, barke borom Touba, ñoo ngi leen siyaar bu baax yéen waa communication, di ñaanal si Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér. Ci kaw tënk rek, Guédé dafa yaatu. Boo demee Dér Dakar, foofu mooy centrale bi, foofu la njëkke de wàcce ko ba noppi, parce que liggéey boo gis da nga wut ay artère boo xam ne ndox yi foofu la ñuy jaar. Système boobu lañ def, moo tax ñu dem Dér Dakar sot ko ba foofu wàcc, ñu am fa 2 jours. Bu foofu wàccee ñu ñëw egg si fii ci xam ne mooy intérieur u Guédé, ci fi nga xam ne ni fële kër yi nekk taa sinistre yi, nga xam ne y a 40 maisons yoo xam ne 15 yi ñëpp génn na. Ñu ñëw ba ñoom tamit bi ñu fa njëkkee ñëw dañ fay fekk mbedd bi am ndox bu bari, la ñu mën a laal ñu laal ko, dellu ci Guédé ci kaw wàccaat ñëw. Bi ñu ñëwee fekk basse importance bi wàcc, parce que foo gis niveau boo gis dafa am benn niveau creux ak niveau plat. Fii bu ñu ñëwee si dañoo xool rek niveau profond bi, niveau profond bi day yenu 4 kër ba 5 kër, nga xam ne Birame ñoom Birane ak seen xarañte yor nañ machine yu mag, machine yu ndaw yi waa 4 ñoo ko yor, ñu sot ko. Kër boo xam ne ni versé wut feneen, waa 4 dem fa. Kër goo xam ne dafa nekk creux te yenu ay kër, ñoom Birane équipe 1 bi buñ ko dóoree rek, bu génnee bu demee rek, buñ fa yendoo 4 kër yi bootu yëpp dañuy versé foofu. Système boobu lañ mu ñu def, parce que fii dafa nekk day point bu stratégique. Di leen sant, sant gi mooy liggéey bi tànneef la. Sëñ Tuubaa ku mu tànn du ñi koy liggéeyee dëgg moo leen tànn, rawatina lii ci dimbali ku sonn.
Am mbokk moo xam ne ci koñ bi la dëkk, ku baax, yow noo tudd?
Man sëñ Fallou Syll laa tudd.
Sëñ Fallou, ginnaaw bu sëñ Mountakha joxee ndigal li, góor yàlla yi ñëw ci barab bi, lan ngeen yëg ak jafe-jafe yi fu mu toll woon ak léegi fan la toll?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di rafetlu liggéey bu baax a baax. Wax dëgg yàlla, fan yi ci ginnaaw amoon na ni jafe-jafe lool, waaye li ko waraloon mooy taataay ndox yi dafa bari woon lool ci dëkk bi. Waaye biñ sentir ni mbedd yi moom ndox mi mbedd yi feex na lool, gis nañ waa organisation Junnatun Liman Nasamo ak mboolem ñu ko àndal, ñu ngi jàpp bu baax a baax a baax ci liggéey bi. Te yi maanaam li ma ci gën a yéem mooy maanaam nit dana liggéey sax nga di ko fay, waaye maanaam àq ji jën jox liggéey bi man daf maa yéem. Maanaam doo gis ci ñoom ab coono ci seen kanam, doo gis ci ñoom ñu wane ni dunoo seexlu, doo gis ci ñoom dara. Yow mi nga xam ne da nga fee dëkk sax, léeg-léeg sax nga xaw a hésité dugg ci ndox mi, waaye ñoom maanaam calculé wuñ ci dara. Ak nu ndox mi mën di toll, ñoom danañ ci dugg lijjanti ko ba mu set wicc. Kër yi nga gis yëpp ndox desatu fi. Waaw, kër yi nga gis yëpp boo fi duggee ndox desatu fi. Te démb la lan fi xëy, te tey ji tamit fi leen xëyaat. Waaw, maanaam amul benn charge boo xamante bu ñëwee dana la ko teg. Yow yaay toog di leen seetaan ñoom ñuy liggéey. Waaw, yow yaay toog di leen seetaan ñoom ñu fas yéene liggéey ba yow ni nga ko bëggee nga amee ko noonu, yow ñoom ñu daat yeewee ko daat demaat feneen. Wax dëgg yàlla, ñi ngi gis liggéey bi mi ngi dox bu baax. Ñun daal yëg nañ leen, sentir nañ leen. Waaw, yëg nañ leen, sentir nañ leen. Te wax dëgg yàlla liggéey bi moom population bi nan xam ni buñ gis mbedd comme ni ko sëñ Mbërëm Diané waxee léegi, buñ gis mbedd yi nii, mbedd yi féex na, amatul ndox, kër yi ba léegi ndox dafay des. Nan gën a yokk équipe bi ba noppi gën leen a modifier, gën a yokk tamit seen i jumtukaay, ndax ñoom ñii liggéeyal sëñ bi rek man laa gis ñoom. Waaw, loolu dong laa gis ñoom de, man xaw ma lenn lu leen di fay, bu leen ko doon fay tamit man liggéeyal sëñ bi rek laa gis ñoom, moom laay sant ci seen kanam ak seen i doxin. Loolu dong laa gis ñoom, gisuma ci ñoom leneen. Comme ni mu ko waxee tamit, ñun kër gii nii Yàlla dafa dogal dafa xóot, dafay jox ndox ñun ñuy féete fii fépp. Man bi ma manqué sama kër ba mu noppi, daf maa jox ndox, joxaat ma ndox. Ma daal ni léegi nan bàyyi gi lijjanti ba pompe kër gi. Biram bi ba ma dajee moom côté kër Sëñ Bass gële, ba ma ko waxee dana ma yow dama toog rek, ak lu mu yàgg-yàgg danañ ñëw, lu mu yàgg-yàgg danañ ñëw. Yàlla dogal na bi mu waree ñëw, ñëw na. Waaye wallaahi lancé mi gis naa ni liggéey bi ñu ngi koy def, ñu ngi koy doxalee ni nga ko bëggee. Waaw, population bi moom te xam naa ni bu dul fii tamit foo demoon tamit lii lan lay wax. Sant nan bu baax, gërëm nan bu baax, wax dëgg yàlla.
Maa ngi leen di ñaan nag ngeen santal ma sëñ Mountakha Mbacké, te sant naa leen yéen it taxawaay bi ngeen taxaw ci dëkk bi ak leeral gi ngeen ciy leeral ak liggéey bu baax bi ngeen fiy liggéey. Yal na leen yàlla jàppale, guddal seen fan, may leen wér ak wérle, li ngeen ci sémb yal na ngeen ko yeggale ak sëñ Mountakha Mbacké.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Fàttali ma tur bi.
Maguette Sylla laa tudd.
Soxna Maguette Sylla, jërëjëf.
Waaw.
بها نرافق الخيار والثقة، وهب لنا أخذ الذي آتانا وترك ما وجنة لسالك مريد، وجنة عن هالك